واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu ak di bal ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di nuyu mboolem jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo boobu nga xam ne seen MKTV daf koy def weer wu nekk, mu di ko amal ñaari yoon, muy émission bi ñuy tuddee Gàggantiku. Gàggantiku nag day tegtaloo ci ay laaj ak ay tontu, ñuy dem ci ay boroomi xam-xam di leen laaj ay laaj yi diine yoo xam ne danañu mën a jariñ ci suñu mbiri àddina ak suñu mbiri àlaxira, ndax kenn ku nekk xam na ne sunu borom tënk na jullit bi ngir mu jaar ci yoon woo xam ne mooy yéwénal ak dundam, di yéwénal ëllëgam. Xam ngeen ne bunt yi jàll yépp ñi ngi gàggantikoo ci laab, ba léegi ci la ñu des, ndax niñ koy waxee rek, laab dafa doon mbir moo xam ne dañ koo war a settantal, gëstu ko, xam ko bu baax, ndax mooy tàmbali bépp jaamu Yàlla. Bu yéwénul rek, la cay topp du yéwén. Tey jii nag ñu war a ñëw di gàggantikoo ci beneen bunt, beneen mbir boo xam ne jigéen ñi lay gën a yitteel, waaye yitteel na góor ñi bu baax it nag sax, ndax ñoom ñaar rek ñoo ko seq, muy li ñuy wax al aydu wan nifaas, maanaam wolof yi di ko wax mbërëg wala gis baax, ak li ñuy wax damu nifaas, mooy nit ki su amee doom, deret ji nga xam ne moom lay gis ginnaawam. Loolu lépp nag danañu gàggantikoo tey ci xam lan mooy mbaax dëgg-dëgg, lan mooy mbërëg, ak lan mooy nifaas, ak it lan mooy ab àtteem ci lislaam. Tax na kon ñu ñëw fii ci Darou Salaam Ndaam, fekk fi sunu mbokk mi, sunu kilifa gi di Sëriñ Mbacke Abdourahman, ngir mu indil ñu ay tegtal wala ay gàgganti ci bind boobu nga xam ne moom lañ koy laaj. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la dalal.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar, di nuyu sëriñ Abdul Xaadir, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ëttub xam-xam bi. Noonu nga ko waxee, muy ñu ciy gàggantiku ci sunu diine, te loolu di warteef, ndax ab jullit sëñ te làmbutu ay jëfam, rawatina muy doxale digg ma boromam. Kon am na solo lool bunt yi nga xam ne rawatina ñëpp la war a soxal, ñëpp la war a soxal. Moo tax kon tey ñu fas yéene dugg ci bunt boobu. Noonu ko waxee, ci buntu laab lañ nekk jamono yëpp. Laab nag bokk na ca li ñuy tudde xayd ak nifaas, muy mbërëg, noonu nga ko waxee, ak meret, yoo xam ne sunu mbokk jigéen ñi faral di gaar, waaye am atte yu bari ci aju ci lislaam. Kon nit ñi war koo xam ndax mën a xam fu ñu teg seen tànk bu ñëwee.
Kon jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bi am solo bi ak leeral gi. Kon su ko defee dañu daal di dugg rek ci biir gàggantiko bi, maanaam sëñ bi, bu ñu la doon laaj lan mooy mbërëg ak lan mooy meret ak lan mooy ab atteem ci lislaam.
Ok, jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Mbërëg, ni ko waroom xam le, deret la yoo xam dana ñëw doon deret damul xaalis xonq, deret baa ko mel, waaye dana nekk sufra, mel ne dëtt, dana nekk it kudra, doon lu mel ne deret ju nëx, xam ne day jëm jeng jëm ci ak ñuul, lépp ay meloom. Waaye daal deret la ju baaxoo génn, joo xam ne ci jigéen lay génn, jigéen ju toll ci am doom, maanaam jigéen joo xam ne àggagut fu mu amee doom du ko gis, ku amagut 9 at du ko gis. Bu gisee deret ju génn ci moom, wéradi la, waaye du li ñuy wax. Ku weesu am doom it dootu ko gis, muy ku am 70 at dootu ko gisati. Bu ko defee nag, kon ku weesu 9 at te àggagut 70, Deret ji génn ci moom, moom la ñuy tuddee mbërëg. Ci sart yi muy mu génn ci anamuk wér, nga xam ne doonut wéradi gu ko dal, doonut gaañu gaañu buñ ko gaañ ba tax mu génn. Te it diir bi muy diire du ëpp 15 fan. Loolu la ñuy tuddee dereti mbërëg. Kon lu baaxoo génn ci jigéen la. Ñi toll ci am doom ñaare, bu ñu tollu fenn ñaare weer wu nekk dañ ko cay gis bu fekkee gàllankoor amul. Waaye nag ab yàggaayam daa am fu mu yem. Loolu Sëriñ Abdou Lahad mooy mbërëg. Moom nag moo ngi nifaas sorewuñ, danañ ci ñëw, nañ leeral mbërëg ba noppi. Kon am na nu muy toll. Wax naa léegi ne la bu tàmbalee génn ba ba muy jeex du weesu 15 fan. Waaye nag kon mën naa tàmbali benn fan 15 fan, waaye du ko weesu nag. Dafa am gën jaa néew, am gën jaa bari. Gën jaa néewam mën naa doon genn toq jeex bu fekkee da ci jaamu Yàlla, ndax mbërëg dafa am at yooyu ci digg jaamu Yàlla, ndax jullit bi day julli wala du julli. Su genn toq génne woon ci moom benn yoon génnaatut, day sangu dem julli ji. Waaye bu doon ci iddawu, ñu ne ko na iddawu ñaati ñaa nangami laab wala laablu, boobaa moom faw diir bi mat bis mbaa lu ko jege. Kon bu ñu naan la gën jaa néewi mbërëg mooy mën naa doon genn toq, loolu bu dee ci jaamu Yàlla. Waaye bu dee jigéen ju iddawu wala ku ñuy laablu, genn toq doyu ci. Masalan tey ñu ne koon soo laabee rek mën nañ la maye, mu gis genn toq mu jee daa dagg, mu daan ne laab naa, déedéet, nañ xool ba ngoon ba xam dara dana génn génnaatam déet.
Loolu lu mat a.
Te bu doon ci julli, fu mu daggee day sangu dem julli ji. Waaye bu doon ci idda moom du dagg rek ñu daal di koy faw mat bis mbaa lu ko jege. Kon bokkuñ gën jaa néewam ci jaamu Yàlla ak bu dee ci idda ak laab. Su ko defee gën jaa bare mooy li ñuy wax du ëpp 15 fan. Saa bu jigéen gisee deret muy dox di dox 15 fan dëggut, na dem faju ji, tàmbali julleeg woor, te xam ne moom lii ko dal doonut mbërëg.
15 fan daal moom waru
Du ko weesu, mënu ko weesu moom. Su ko weesee rek leneen la, dereti jàngoro lañ koy tudde, waaye nekkatul mbërëg dañ ko xamee. Su ko defee nit ñi, jigéen ñi nga xam ne dañuy gis baax it, bu ngi doon séddale ñetti xeeti jigéen lañ. Ñeenti xeeti jigéen laa bëgg wax. Ki ci njëkk mooy ki ñuy tudde mubtada, mooy jigéen joo xam ne tey la mas a gis baax. Kooku baaxoon muy toll saa bu daggee rek benn fan ba 15 fan, benn toq ba 15 fan, fu mu ci daggee rek moo xam ne foofu mooy baaxam. Kon mu amagut baax, day door tàmbali. Kon kooku saa bu gisee deret day xool rek fu deret ji sete rek mu yom, moo xam ne jeex na tey. Kooku mooy kenn ki. Ñaareel ki mooy ki ñuy tuddee mu'tada, koo xam ne mas na koo gis mu doon nangami fan, donte benn yoon la ko mas a gis, mu doon 3 fan jeex, day jàpp ne mu'tada la, 3 fan mooy baaxam. Kooku day topp 3 fan yooyu. Bu 3 fan yi jeexee nag, mën naa am daf ko ay weer, saa bu 3 fan jeexee mu set, wenn weer ñëw 3 fan yi jeex setut, kooku dañ koy wax ne ko na ci dolli 3 fan, neggandiku ko. 3 fan yi mu ci dolli nag, bu setee mu sangu, bu setul mu sangu ji, xam ne wéradi la. Daal di xam ne kon baax bi tuxoo na ci 3 fan doon léegi juróom-benn. Weneen weer wa ci des, bu dikkee ci 6 fan yi set mu sangu, bu setut xanaa tegal na ci tegaat 3 fan. Loolu la ñuy wax naan da ci yokk 3 fan fii ak ëppul 15 fan. Kon loolu it mooy ki nga xam ne dafa baaxoo gis, na topp baaxam. Su deret di ñëwee weesu baaxam, mën na caa dolli benn fan, bu setee baax na, bu setu mu dolli ñaar, bu setu mu dolli ñett, ñett yi nag bu setee, bu setu mu sangu ji.
Kon daal maanaa 15 fan yi ñuy wax tamit, maanaa bu koy dolli par 3 fan lay dolli.
Par ñett lay dolli.
Maanaa 3 jours daal ci sunu.
Ci kaw baaxam. Maanaam baax bi mu amoon. Xam nga léeg-léeg moom day ñëw rek li mu baaxoo doon jeex. Am bis nag mu ñëw weesu baax. Kooku lañ wax na ne ko na dolli 3 fan. Na dolli benn fan, bu setee baax na, bu setu mu dolli ñaar, bu setu mu dolli ñett. Ñett na ci lay yem. Te ñett yooyu muy dolli it ci kaw bu ko ci dollee bu mu ëpp 15 fan. Masalan koo xam ne baaxam 14 fan la woon, kooku benn bis képp lay yokk. Koo xam ne baaxam 13 fan la woon, ñaari bis lay dolli. Ndax li muy dolli moom bu mu ci dolli loo xam ne boo ko ci dollee mu ëpp 15 fan. Ndax mbërëg du ëpp 15 fan. Loolu it
Loolu c'est important. Kon mbokk yi, maanaam ñi nga xam ne seen période buñ gisee indisposé, maanaam nga xam ne 3 jours la daa doon. 3 jours yi su fekkee ne dolliku na, dañuy dolliwaat di wàññi ba mat 3 jours. Di ko def, di ko def, waaye buñ àggee ci 15 jours yi dañuy arrêté.
Waaw, masalan tey weer wu njëkk bi mu doon 3 fan laan doon. Am wenn weer mu ñëw dolliku Na ca teg 3 fan dem sangu ji. Daal di jàpp ne baax ba mu njëkkoon a am xëy na 3 fan la woon, léegi day soppaliku nekk baaxu 6 fan. Mën naa yeb juróom-benn ya, mën naa dem yàgg mu dikkati juróom-benn ya mu weesu ko. Kooku nañ ko waxati na yokkaat 3 fan. Bu setee baax na, bu setul mu sangu ji. Mu ngoog. Kon kooku mooy ñaareel ki, mooy ki baaxoo. Ñetteel bi mooy ko ëmb. Ci téere fiq yi dañuy wax ne nit mën na ëmb ba noppi di gis baax. Donte loolu nag docteur yi am na ci yeneen gis-gis. Waaye daal ci njàng fiq mooy dana jigéen mën na ëmb di gis baax. Su ko defee bu ëmbagul, bu weesoogul 2 weer, moo ko ëmbul ñoo yem. Baaxam lay topp. Bu setee baax na, bu setu mu teg 3 fan.
Bu rombul 2 mois.
Waaw, bu xasee romb 2 mois nag dugg ñetteelu weeram, su gisatee baax nee nañ mën naa weesu 15 fan yooyu ba 20 fan. 20 fan na fa àgg. Waaye kooku nag bu 20 fan yi bu xasee jot, bu jeexee day sangu ji moom. Bu dee ba am ba dugg juróom-benneel weeram, nga xam ne ëmb bi am na 5 weer ba dugg juróom-benneel, bu gisatee baax nee nañ mën naa dem ba weer. Donte nag ñooñu moom li ñuy gis baax bariwul, waaye ñoom la téere yi fiq loolu moo ci nekk. Kon daal
Moom au lieu que 15 jours, moom weer lay, un mois lay doon.
Lay doon, waaw. Ki nga xam ne ni ëmb bi dem na ba tabbi ci juróom-benneel weeram, waaye bu ëmb bi amagul 2 weer, moo ki ëmbul ñu bokkaate, du wees 15 fan moom. Ëmb diggante 3 weer ba 5 nag la ñu wax ne mën naa dem ba 20 fan. Bu dee xasee dugg juróom-benn weer, bu gisatee baax mën naa dem ba weer. Loolu mooy ñetteelu kii mbërëg: ki door a tàmbali, ki ëmb ak ki baaxoo, mu ñett. Mu des kenn koo xam ne baaxam dafa normalu. Moom daal baaxam 4 fan la, waaye du doon 4 fan yu tegaloo. Mën na ko gis tey benn fan ci weeru jumaada saaniya, ñaareelu fan ba gisu ko, ñetteel ba gisu ko, ñeenteel mu gisaat ko.
Xëy day jëlal.
Waaw, di jëlal. Kooku bis yi muy gis lay wàññi, moom lay wàññi bu mat baaxam. Kooku fi ne mën na ko gis lu ëpp fan ak juróom, waaye nag bis yi muy gis dong lay wàññi moom. Bis yooyu moom bu mu ëpp fan ak juróom. Masalan tey boo ko gisoon benn fan, gis ko le 5, gis ko le 8, gis ko le 12, gis ko le 15, loolu lépp 5 fan la.
Lu diggante bi sore sore moom day jàpp ay fanam.
Day jàpp, fekkee ne diggante matul 15 fan rek. Su soree ji day jàpp ne bii mbërëg mu njëkk ma mooy dog-dogee ba mu àgg ci baax. Masalan ki nga xam ne baaxam 4 fan la woon ci weer wi, deret ji dagg, mu gis ko benn fan, ñaareel, ñetteel gisu ko, ñeenteel la ko gis, ñeenteel boobu mooy ñaareelu fanam. Juróom, juróom benneel gis ko, juróom ñaareelu fan la ko gis, mooy ñetteelu fanam. Nga xam ne kon 10 fan yi moom mën na ko ci gis 4 fan dong.
Waaye diggante boobu du day julli wala du?
Waaw, saa bu setee nag, bis bi mu ko gisut day sangu du julli moom.
Diggante yi muy dagg dagg dagg.
Waaw, yi muy dagg daggee moom. Masal day gis na ko le premier, bis boobu du sang, du julli. Le 2 gisu ko, day sangu julli di woor, bu dee woor mu woor. Le 3 gis na ko, bu bàyyi woon julli woor. Kon bis yi mu koy gis lay jàpp ne bis yi mu bis yi mbërëg, bis yi ci des bis yi laab la.
Loolu tamit lu am solo la.
Waaw, da ko war a bàyyi xel loolu. Kon yooyu yëpp mu di ko bàyyi xel. Ñeenti nit ñooñu lañ: ki nga xam ne day boole ay bis, ak ki nga xam ne dafa ëmb, ak ki am baax bu baaxoo am, ak koo xam ne day door a tàmbali. Ñeenti jigéen ñooñu ñoo am ci gis baax. Su ko defee baax it am na ay mandarga yu ñuy xamee ne jeex na. Dañuy wax ne ñaari mandarga la am. Jigéen bu baaxoo buy gis yooyu day wut wëttéen wala yu mel noonu daf ci kanamam. Saa bu ko xoolee gisu gis moo fendi, maanaam nga xam ne deret ju yees nekku ci. Fendi gi jubluñ ci bañ a tooy, ndax ndox mi génn ci awra ji mën na dëkk di tooy. Jubluñu wax loolu, waaye li ñu bëgg wax mooy bu mu doon bu ci deret ju yees nekk. Su ko xoolee gis deret ju yees nekku ci, loolu mooy fendi, day jàpp loolu mandargam laab la. Wala mu gis ci ndox mu weex moo xam day xaw a tal, loolu it mandarga moom moo gën a jot sax ci ne mbërëg mi jeex na. Nga xam ne kon ñaar yooyu lu mu ci gis rek day jàpp ne set.
Maanaam ñoom daal seen wëttéen wala seen firi doom la wala yi ñuy jëfandikoo, su fekkee ne def nañ ko ci seen kanam, lii mandargaal ne set nañ mooy dañuy gis ne
biñ ko génnee deret ju yees nekku ci. Feeg ñuy gis deret ju yees mu ne ci taq ci, setaguñ. Waaye saa buñ ko xoolee gis deret ju yees newu ci, loolu mandargam set la. Suñu gisee lu weex loolu, mandargam set la. Ñaar yooyu buñ ci gis rek nañ xam ne loolu luy tegtale ne donte xasatu mooy lu weex loolu moo gën a jot. Dañuy wax ne ki baaxoo gis ñaar yëpp, bu njëkkee gis fendi fendi yi ci njëlbeenu tisbaar masalan, bu mu gaaw a julli, na yeex ba bàyyi bay waaj takkusaan waaj jot.
Muy xaar xassa boobu. Bu Yàlla dogalee mu génn baax na, bu génn mu dem sangutu julli. Waaye day gën a tegtale jotal rek, waaye ñaar yu daal lu mu ci gis na xam ne waaw, moo tax te xaw a tal.
Mu weex mu tax
Waaw, ci mujjug mbërëg lay feeñ ci jigéen ñi. Loolu it màndargam ne set na lay tekki. Su ko defee jigéen nag sant nañ ko, gisee baax waxtu julli wu ne na xool boppam, ndax ki dagg-daggee noonu wax bu setee day dem sangu. Kon saa bu génnee coton bi dem ci wane wi xool dara ju yees nekku ci, na sangu dara julli waxtu woo. Kon wax bopp julli, waaye nag du caagee dañ ko naan fu ñu nodde rek ca saasa na jóg, maanaam yaatu na. Masalan tey tisbaar ba takkusaan, waaw, na xool daal balaa takkusaan a jot na fexe ba xool fi boppam daal ci diir boo xam ne da setoon dana mën a sangu julli te waxtu du jàll. Masalan tey waxuñ ko ne fu ñu noddee rek ci saasa na jóg dem xooli boppam. Mën nañoo noddu fekk muy togg mu nekk ba noppi añ daf yëpp dem xool boppam ndax ba 3 heures loolu lépp ci biir wax ñu ngi ci digg waxtu wi. Léegi nag buy tëdd it na xool boppam, ndax bu xoolee boppam gis ne set na mu sangu julli tamit sa gee door tëdd. Waaye nag yeewu njël di soxal boppam waru ko, da sant ko moom na nelaw, déedéet, na nelaw ba yeewu rek. Bu yeewoo te sant ñu noddu fajar it mu xool boppam, bu fekkee gis fekk na mu set it timis sa gee wàcc na ko, bi mu ko gisee la jàpp, dañuy jàpp ne jéggal nañ ko loolu, mu ngi door la set mu sangu julli suba. Waaye daal balaa tëdd moom na xool boppam.
Lu mat a insisté la, ndax suñu mbokki ndaw ku ndaay yi bëgg lu yomb mën naa am loolu ñu def ko occasion boo xam ne tey dañ naan période bi fii ak mi ngi continuer rek, donte day jëlal par ñaari fan, mën nañu bañ a julli.
Moom saa buy contrôler boppam gis ne noonu ñu ko waxee mandarga yooyu feeñ na ci wëttéen wiñ ci def, mu gis dara ju yees génnatut, na jàpp ne fi ne nii daa dagg, kon day sangu julli julli yooyu. Bu ko gisaatee bàyyiwaat. Loolu moo tax bàyyi xel la, ndax am na ñoo xam ne noonu la seen deret mel normalu day dagg-daggee par bis. Kon loolu it bàyyi ko xel ne julli gu ne na bàyyi xel boppam, bu julli gi tàbbee balaa waxtu wee jeex daal na nemi ko boppam. Bu setee mu sangu julli, bu setul mu xam ne setul, buy tëdd it na ko def, saa bu yewoo it na ko def. Waaye kenn forcé wu ko ne ko na yeewu 4 heures du matin di xool ba xam day julli timis ak gee, déedéet, loolu mu sant ko ak tey la lislaam diine yu ak diine yusru. Loolu ci tënk mooy li nga xam ne ay mbir la yu aju ci mbërëg kese. Su ko defee danañ wax nifaas, doo wax nag li nga xam ne dañuy tere ku ñaari yu dal, yooyu du mat a bàyyi xel. Nifaas it sa la deret la, comme noonu ñu waxee, mën naa nekk sufra, mën naa nekk kudra, mën naa nekk dam.
Ñu bàyyi xel ne nifaas mooy ginnaaw am doom.
meret Waaw, moom day ànd ak doom ju génn wala doom judd bu nopp mu door a ñëw. Deret juy génn waaye du jiitu, deret juy génn la ci jigéen, sabab si mooy am doom. Léeg-léeg mu ànd ak moom doom ji. Foofu jar na leeral, jigéen joo xam ne dafa am avortement te doom ji sosu ba mat, bu dee ci masab Maalik dañuy wax ne lépp luy tegtale ne doom doom la sax la ñuy wax, lépp loo xam ne xam nañ ne daa génne loo xam ne xam ne doom la woon, bokk na ci lañ koy xamee. Bu fekkee deret la génne, deret ji boo ba xalee ndox sotti ci te saaroowut, xamal ne doom la woon. Ñoom dañuy wax ne saa bu fekkee ne li rot doom la woon, deret ju génn mbërëg lay doon ak kii nifaas lay doon. Kon jigéen ñi nga xam ne dafa avortement dafa am di génn deret ci xaala boo xam ne xam nañ ne li ne woon ci biiram doom la, na xam ne loolu it atteb nifaas la, atteb meret la. Waaw, bu amee doom ju ñëw ni mu war a ñëwee it ba deret ji jeexit, atte bi ñu waxoon la mooy fan yooyu mu gis deret ji, moom deret jooju di génn mooy leen. Bu fekkee ne moom it ab diiram du mën naa dem ba 2 weer, mooy li gën jaa bari, waaye nag mën naa doon genn toq. Loolu bàyyi ko xel. Suñu bari na ñoo xam ne it dañuy jàpp ne suñu amee doom fii amuñ 2 weer waruñu julli. Du loolu de, fii setuñu. Set gi nag lañ ne gën jaa bari mën naa doon 2 weer, waaye mën naa doon benn bis, mën naa doon ñaari bis. Léegi docteur yu bari sax ñaari jigéen ñi am doom ci kër docteur dañ leen di jox garab yoo xam ne day génn benn yoon daal di jeex. Yu ci ëpp balaa bis bee dellusi ñaari ñu set. Nañ xam ne buñ set dañu war tam, ndax jaamu Yàlla la goo xam ne ci deret ji la aju. Mais mën naa bañ a wér moom pelak yaramam, waaye teewul julli da koy war moom.
Li nga waxoon kee di gis baax ci ne ko lu mu bëri bëri, lu mu yàgg-yàgg wut romb 15 fan. Loolu nga wax tamit.
Kii du bëri ñaar, waaw, yàgg dopp 2 weer. Waaw, waaye bu dee gën jaa néew mën naa doon gën a tox jeex. Day gis jox day am doom, lay am ko su néew ci deret ànd ak doom ji génn mu jeex, kooku day daal sangu ji te am la jullee ko woor.
Incha Allah. Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan tey, liñ doon gàggantikoo lu leer la, di lu am solo tamit nag. Wax dëgg Yàlla, di lu am solo loo xam ne sëriñ bi indi nañu ko ay sew-sew yu am solo. Kon jullit bi yi ko suñu borom sant war na koy settantal di ko xam bu baax a baax, muy alxaydu wan nifaas, mbërëg ak meret. Ñaari mbir la yoo xam ne jaam bi su taqoog moom, muy soxna si, am na yu ko ci lislaam sant, ak ku góor ki bi sëyal tamit am na yu ko ci lislaam moytu lool. Yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ba mu leer. Kon jàpp naa ne suñ gàggantiku tey moom bokk na ci ëpp solo te nekk ci société bi, te doon loo xam ne nit ñaa ngi koy dund waxtu wu jot. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Danaa jox la kàddu gi nga.
Yàlla am solo la. Xëy na yokk ci rek fàttali leen ne leen ne deret jooju nag sobe la. Saa bu jigéen ji seete it, fépp fu mu taq ci ay yéreem na ko fóot. Bu dul loolu du ko mën a sol di julli. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla barkeel liggéey bi it, ndax lu am solo la. Ay jullit dañoo war dimbalante, wala taawanu alal birri wa taqwa, lii ci la bokk. Kon Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi siyaare ñëpp, di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Xam naa comme ni nga ko waxee sax, deret ni nga ko waxee sax, deret jooju moom nëbbu ko sax moo gën, ndax am na ci ñoo xam ne sax kuñ doon waxtaan mu ne man daal damay fexe ba sax su ma ko gisee dama koy nëbbu ndax sobe la, comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon loolu mat nay fagaru bu baax a baax a baax ngir segam sobe la, te sobe ëpp nay taqoo ak moom wala nga di ko jege. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal sa borom gën a yokk sa xam-xam te may la gudd fan ak wér. Mbokk yi ñu doon topp tamit ci seen MKTV, li mu doonoon tey seen émission bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy wax gàggantiku, ñu koy def ci weer wu nekk ñaari yoon. Tey jii ñëwoon fii ci Daaru Salaam Ndaam, ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane, ngir àndoon ko ak moom. Kon ñu ngi sant bu baax Serigne Abdou Khadir Bousso ak Serigne Fallou mi nga xam ne ñoom lañu àndaloon. Di leen dig daje ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.